Mbokk yi, kon incha Allahu taala, bala maa dem ci leef mi rek, damay jox soxna Astu, su ko defee mu nuyoo bokki téléspectateurs yi, incha Allahu taala. Su ko defee ñu door a jox suñu gan gi, su ko defee mooy mu door a nuyoo, incha Allah. Soxna Astu, bismillah.
Jërëjëf Serigne Koso. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay nuyoo it, di nuyu téléspectateur ak internautes yi ñuy topp ci télévision Mafatihul Bichri. Di amaan mbégte rek ànd ak ñoom ci jotaay bi nga xamante ne moom mooy jotaayu xasida. Di nuyu bu baax a baax suñu techniciens yi, Serigne Bamba ci caméra bi ak Serigne Mor Niang ci réalisation bi. Waaye di wax ahlan wa marhaban suñu gan gi nga xam ne tey moom lañ fas yéenee dalal rek ci plateau bi, muy Serigne Talla Niang. Ñu ngi koy wax mu dal ak jàmm. Am nañ mbégte ànd ak ñoom di ziar ñi ñuy topp ñëpp, Serigne Koso.
Jërëjëf soxna Astu ci nuyoo bu matale bu am solo boobu. Ñu ngi nuyu bu baax a baax sunu mbokk yi nga xamante ni saa su nekk, ni ma koy waxee, liggéey bi bu yembee ñoom ñoo nekk sunu ginnaaw. Tey Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba moo nekk ci caméra yi, ànd koog Serigne Malick Ba, waaye Serigne Mor Niang moo nekk fële nga xam ni mooy régie ba. Kon jërëjëf sëñ Talla, dama la jox rek nga nuyoo ko mbokk yi. Ñun nag niñ baaxoo, jànkat bu fi ñëw ni muy nuyoo mooy da ngay yëkkati aslëf ci ay bayit, su ko defee dooru nuyoo. Nga xam ne loolu moom mooy saxaar bu jubee ab gaar day korne. Da ngay yëkkati ay bayit rek door ko wàcce, dooru nuyoo, incha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Kalaamun xadimun la yumalu samaahu tanaasan xawli wa fi'lin wa niyati. Kalaamun xadimun la yumalu samaahu tanaasan xawli wa fi'lin wa niyati. Bi asabi min kulli daayin wa nuuruhu dalilun li qalbi inda jahlin wa xayrati. Fa yaa rabbi matini bi sirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa maxlati. Barke Borom Tuubaa.
Waaw, jërëjëf Serigne Talla ci xasida googu nga xam ne nuyoo na ko, muy kalaamun xadimun laa yumallu samaahu tanasa an qawlin wa fi'lin wa niyati. Kon xam naa rek dama lay bàyyi nga nuyoo ko bokki téléspectateurs yi, incha Allahu taala.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu Borom yàggal taxawaayam ba yéene bi lislaam, yéenam ci yoonu sëriñ bi lépp mu àggale ko. Di nuyu sunu bunt ci sëriñ bi, Sëriñ Sam Mbacké Ibnu Sëriñ Mamour Dendey. Di nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe bi, bàyyiwuñu kenn.
Jërëjëf Serigne Talla ci nuyoo bu am solo boobu. Ñu ngi ci profité di nuyu mbooleem kilifa yi diine yëpp, rawatina ñi nga xam ne nag ay soppe lañ ci télévision Mafatihul Bichri. Waaye mbokk yi, niñ ko xamee rek saa su nekk, rawatina ñi nga xamante ni émission bi moom day seen émission. Sama xarit sëñ Ma Demba, du ma la fàtte, Serigne Khadim Thiam, Serigne Jili Xafaar, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Sama xarit ba Serigne Souhaïbou Mbaye, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko tatagal, di sant bu baax a baax. Bi jàll, incha Allahu taala, xam ngeen ni Serigne Abdou Lahad Fall lañ fi dalalan, mu indi fi njàng mu am solo. Kon xam naa li ñu def rek mooy dañ lay bàyyi rek nga daal di tàmbali jataay bi, ndax noonu lañ koy tàmbalee ci njàngum xasida. Su ko defee soo jàngee ba noppi rek, incha Allahu taala, ma bàyyi la ak sama jigéen soxna Su. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Yowma arafata balsasin yasara li muyassirul asiri maxtaaruhu li bila masiri. Yasara li muyassirul asiri maxtaaruhu li bila masiri. Wala lainu li siwaaya mudbira bima ala zahrin yadum dabbara. Ma tawaaju makaarih liya baaxin aba bisigrihi wa huwa liya. Anhu raditu wa an radi bila makarih wala amradi. Radda li ghayri jahati saytana man tayyaba al-mamara wal awtana. Fara li ghayri jahati al-ayn yaduqu li khayrina al-mu'in.
هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وصفت نبي توفيق واد خادو الإلهام خذب ليالي مال بهام بدت لي اليوم بربي غيب أعزني ممن خلو وخيب لا يتوجه لنحو المتعب عني مع المكاره وتعب سعادتي بخير ما من كتبات وكوني العبد الخديم خصبات سكر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العذر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Serigne Talla Niang ci ñaari xasida yu am solo yi nga xam ne jàng na ko. Defe naa ni xasida gu njëkk gi, Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul mi ngi ko tënkee ci bisub Arafa atum 1332, muy yow ma Arafata balsasin, muy xasida goo xam ni xasida gu yéeme la, di xasida gu doy waar, di xasida goo xam ni boo duggee ba ci biir da nga gis ne sëriñ bi sunu borom may na ko loo xam ni mosu koo may ku dul moom. Yasara li mu yasirul asiri maxtaaruhu liya bila masiri. Waaye wane na ci ni Iblis dëddu na ko, wala laaynu li siwaaya mudbira bi ma ala tahri yadumu dabara maa tawajjuha makaariya liya baqin haba bi zikri wa huwa liya. Waaye foofu gis nga ndeysaan li lay wan ni Sëriñ Tuubaa dafa jaxasoo woon ak yonante bi. Raditu anhu wa huwa anni raadi bila makaarihi wala amraadi. Nga xam ni gërëm na, gërëm na, gërëm na yonante bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yonante bi gërëm na ko. Raditu anhu wa huwa raadi bila makaarihi wala amraadi radda li xeyri jihati sheytaana man tayyabal mamara wa awtaana. Nga xam ne sunu borom moo ko delloo siwaat ci ay këram, musal ko ci Iblis, waaye moom mi nga xam ne moo mujj teyal ay këram. Nga xam ne teyal googu teyal ay mu teyal ay këram, moom lay waxaat ci xasida ak Wakaan Xaqan, muy karamani fi mawdi wa baladi mu karrimin bi am na safa xalat yi. Nga tegaat ci geneen xasida gu doy waar nag, geneen xasida gu doy waar, muy kaahaya ayn amim siin xaaf, muy kufiitu kulu dara ni Yàlla. Soxna Astu, loolu xasida la gu doy waar goo xam ni maanaam boo xoolee Sëñ Tuubaa ni mu ko tënkee, kaahaya daa jël keef gi def ci kufiitu kula dara ni Yàlla bi sirri laa ilaaha illallaah, jël haa gi habli muraadiya kama ahwaaw, jël yaa gi yasir leen osa kama ahwaaw. Noonu la ko topp ba mu àgg. Te yeneen yee nga xamante ni mooy amim siin xaaf, da koy teg ci xabb gu mujj gi. Comme bi mu ne kufiitu kula dara ni Yàllaahu, haa googu mooy ayn gee. Nga xam ni maanaam Sëñ Tuubaa ni mu doon rabbalee ay alquran yi, moo lay wan ni su waxee ne sunu borom moom loo na ko alquran, ni mu koy màndaxee ci xasida yi moo lay wan loolu. Yàlla na ko sunu borom fayal. Sëñ Talla, sant nañ bu baax a baax a baax. Dama lay bàyyeeg soxna Astu rek, su ko defee xam naa mu daal di dugg ak yow ci yenn question yi, incha allahu taala. May fàttali bokk yi nag, ku nu bëgg a topp rek, incha allahu taala, ku bëgg a participer, numéro baa ngi noonu, mën nga cee ñëw, 77 296 39 80 41, incha allahu taala. Ku nu bëgg a topp ci jotaay bi rek, bu ci kanamee daal ngay mën a dugg, incha allah.
Jërëjëf Serigne Kosso, comme ni ñu ko waxee rek, macha allah, ku bëgg a participer rek mën nga ñu woo ci li nga xam ne moom mooy 77 296 39 41. Mu mel ne dañu bokk ci émission yi, ñun ñooy faral di laaj, mais ñoom it bu ñu rek bëggee ànd ak ñun ci jotaay bi, mën nañoo woote ci numéro boobu. Waaye ba tey mën nañoo topp ci Facebook bi ak YouTube bi. Ñu leen di wax ne rek bu ñu bëggee di teewlu jotaay yu mel nii ak émission yëpp nga xamante ne ñi ngi am ci Bichri TV rek, mën nañoo abonné suñu chaîne YouTube Bichri TV. Bu ko defee rek dinañ mën di jot notification yëpp, wala sax ci Facebook bi, macha allah.
Buñ fi demee suñu page Facebook, dinañ mën a am li nga xam ne yépp moo fi am ci programme yi, rawatina nag jotaay yu mel nii, macha Allah, wala ñu télécharger application bi. Xëy na nag buñ ko télécharger it, képp koo xam ne rek émission yi raw na la, di nga am possibilité daal di mën a rek dabu foofu li nga xamante ne ni moom moo la romboon. Di leen fàttali ne ñi ngi ànd ci jotaayu xasida, macha Allah. Bu ñu waxee jotaayu xasida nag, xëy na xasida yi moo ciy ëpp, waxtaan ak jàng gi, yëkkati gi mooy ëpp, waaye dañoo baaxoo rek di def ni képp kuñ fi dalal, njàng mi dina am solo loolu, waaye dinañ fexe rek daal di laaj ay question yoo xam ne dina gën a tax mbokku taalibe yi teewlu, gën a xam ki ñu dalal kan la. Xam naa sax yaa ngi ñu doon laaj sànq naan baadu saf, comme jotaayu maanaam xasida rek lañu wax, te ku wax xasida wax murit, te jotaayu murit moom lépp ay teggin da koy lal. Dañuy laaj laaj yoo xam ne rek xëy na du dugg sax ci sa vie privée, waaye day daal di rek tax ñi nga xam ne ñoo lay topp gën a xam kii ñu dalal kan la. Comme niñ ko baaxoo di ubbee rek saa su nekk rek, question bi ñu lay laaj mooy tey buñ la waxoon kan mooy Serigne Talla Niang, lan nga ñu mën a wax kan mooy Serigne Talla?
Waaw soxna si, loolu dina yomb wax lool. Day mel ni ndongo li Talla Niang moom ab dongo la boo xam ne daal daa fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci xasida yi, di dongo bu xeebu nag, waaw. Di sàkku ñaan bu baax nag ci mbokk taalibe bi yëpp.
Macha Allah. Fan nga dëkk?
Touba Mbacké.
Foofu nga yaroo, fa nga màggee, fa nga jàngee?
Waaw, maa ngi ganee jamono dëkk bu ñuy wax Kaolack Ndangaan. Ñu ma fa jógee nag, maa ngi jàng Alxuraan fii ci Touba ak génn dëkk bi ak biti dëkk bi. Jaar naa ay barab yu bari daal.
Ci jàng Alxuraan bi?
Waaw, ak jàng arab ak jàng xam-xam yooyu.
Macha Allah. Barab yooyu fan ak fan la? Lépp Alxuraan nga fa doon jàng?
Waaw, jaar naa ci daara Sëñ Abdou Xafoor Maam Mor Jaara. Jaar naa ci ay école privée yu xaw a bari. École arabe. Jaar naa dëkk bu ñuy wax Mérina Ndaxaar, Mérina Kër Ousmane. Jànge naa fa.
Macha Allah.
Jànge naa tamit fu ñuy wax Touba Wadaan, ci ku ñuy wax Oustaz Mbaw. Jàng naa tamit fu ñuy wax Touba Masar. Wax dëgg Yàlla, tubaarkalla.
Macha Allah, comme xam-xam bi war na bëri, wattu nga Alxuraan.
Waaw, Alxuraan moom ba nii ñu koy jàng. Ba nii ñu koy jàng.
Dëgg la. Kon nag comme daan nga jàng arab tamit, mustawa bi fan la yamoon?
Waaw, arab bi nag daanaka bi ñu ci nekkee, dañ cee dem ba commencé xam gi rek, daal di tënk, waa daal di ko noonu di jàng métier.
Di jàng métier.
Waaw.
Macha Allah. Ginnaaw bi nga tàmbalee métier, nga njëkk a tàmbalee laataa ngay dugg ci njàng bi?
Waaw, jaar naa ci métier yu xaw a takku. Jaar naa ci vulgarisateur. Sama turandoo bi ma yar doon ko yëngu. Waaye man nag ci xasida laa judd, ndax sama wajur yëpp ci xasida lañ ne. Sama baay bi ma jur jànkatu xasaayid la. Sama nijaay yëpp, famille bi ma bokk laa ñëpp ay jànkat lañ. Sama maam yi mel ni sama wajur tamit ay jànkat lañ woon. Maa judd rek daanaka bëgg xasida yi.
Donte ne yaa ngi doon am métier, waaye dañ laa nampatal ci xasida.
Waaw, ci xasida laa judd, waaw. Sama baay sax wax na ma ni ma gàtt bi ma reyal sama tudd ci xasida yi la ko jëlee.
Ndeysaan, macha Allah. Ah, loolu am na solo lool, waaye bëggoon nañoo xam ba tey rek, maanaam ci li nga xamante ne ni moom moo di ngir gën a leeral kan ki ñu dalal moom mooy Serigne Talla Niang. Ginnaaw bi nga xamante ne ni jàng nga ba noppi, ci naka nga sóoboo ci li nga xam ne moom mooy jàngum xasida gi?
Njàngum xasida yi nag, bi ma feree rek ba ràññee rek, ci laa ko sentir ci sama yaram. Waaw, daan ci dem. Moom kenn néewu ma kaay tàmbale ko, waaye damaa judd rek mu ne ci man. Xam nga lu ne ci yow di daw ci sa deret, boo ci tàbbi sax doo ko yëg.
Mën nga ñoo wax ban âge, maanaam ban at nga yëg ne yow tàbbi nga ci dëggantaan?
1996 daal laa sentir ni moom boobu laa tàmbali, waaw.
Boobu say at war a toll ci ñaata?
Booba ndax xam naa 1984 laa feeñ. Xam naa ne du bari lool lool.
Kon ba nga ciy tàbbi, maanaam mat am nga lu mat ay 10 at ak yooyu?
Waaw, ci lay toll rek.
Ci lay toll, macha Allah. Kon teel nga cee sóobu bu baax a baax. Xam naa rek ma daal di kon delloowaat kàddu gi Serigne Koso ci li nga xamante ne nii rek moom mooy njàng mi nga xamante ne nii xëy na dina la wax nga yëkkati ko, incha Allah.
Jërëjëf soxna Astou, macha Allah. Laaj yi noonu nga ko waxee rek, tege na ci ay teggin te it tege na ci maarifa, ndax dafa am koo xam ni dafay sopp Serigne Talla Niang te amaana àggagul ci xam Serigne Talla mooy kan. Waaye kon dégg nañ ci, defe naa ci biir laaj yi wax nga kan mooy sa waajur wu góor, wax kuy sa waajur wu jigéen, wax nga ne Kaolack nga ganee jamono, waaye ginnaaw bi jaar nga ay parcours yi jàng ni ko gaa yu baax yépp di defee ci yenn ci daara yi ak lenn ci l'école yi alxuraan yi, l'école arabe yi. Loola di lu am solo. Métier mi defe naa wax na ko, nee na mu sóobu woon na ci métier. Defe naa kon xam naa yooyu di nga ci ñëwaat ak moom, ndax yaakaar naa ne am na ci yoo xam ne moom, macha Allah. Sëñ Talla, daaj bi nga tàmbalee léegi, jàng ko yesarali bi ak ko fiitu bi, daaj boobu daaju ko moom?
Daaj bi nag maa ngi ko miinee ci Sëriñ Mor Kase.
Mor Kase.
Ci laa ko miinee. Waaye man dama ko jël di ko jàngee sama kàddu.
Ak li ko Yàlla may ci baatam, Yàlla may ma ko. Ma ñëw di ko jàng sama kii bopp.
Sa baat. Jërëjëf. Danga ko dégg. Kon bu ma la déggee dëgg-dëgg mooy ndax am njàng da nga koo tërbiyu wala da ngaa jëkk mu nekk ci yow rek nga ne ci, maanaam ndax daan nga topp kenn di ko tërbiyu ci njàng?
Waaw, loolu nag waaw def naa ko. Waaw, bi ma demee ba sentir ko daal, ma xam ne nit lu ñu bëgg daal faaw ma am ci kilifa. Te ci këru xasida laa juddoo. Daan ci ànd ak sama baay fu ñu jëm di ma yóbbu.
Sa baay doon na ko fàttali ndax mbokk yi seetaan.
Ku ñuy wax ku ñuy wax Serigne Gora Niang mooy sama baay.
xëy na
Serigne Gora Niang, ku ñuy wax Mafatim Niang te gol bi mooy baayam.
Gol bi nga xam ne moom jànkatu xasida la.
Jànkatu xasida la ba nii may wax yow, waaw.
Waaw kay.
Ginnaaw bi nag ànd na ma ak ay jànkat yu xaw a takku. Ngir boo bëggee dara, faaw nga sonn ci daal ngir boo ko amee xam ni nga koy téye.
Nga xam ni kon ànd nga ak sa waajur daan ko awu ba taay.
Ànd ma ak moom ay yoon ba mu sant.
Ndax teg na la ci loxoy kenn comme ñi nga maaseel jamono ci maanaam?
Waaye ñi ma maaseel jamono nag, am na ci ñoo xam ne maa defaloon sama bopp ci ñoom, am na ci ñoo xam ñoo ko sàkkoon ci man. Jaar naa ci jànkat yu bari, ndax jaar naa ci sëñ Mara Seck.
Sëñ Mara Seck.
Ab diir. Jaar ci Cheikh Abdoulaye Seye ab diir. Jaar ci ku ñuy wax sëriñ Gora Xuma.
Waaw, léegi dañ koy def benn benn. Yaa ngi jëkk a wax sëriñ Mara Seck. Ndeysaan, bàyyi laat say géey, oh sama xarit ba. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Yàlla na ko Yàlla lépp lu ab jànkatu xasida jàng rek, Yàlla nañ ko ca tibbal ay xéewal jox ko ko. Waaye wala ma jëkk sax ci Baye Laat Sey Gueye. Baye Laat Sey Gueye, comme daan nga ànd ak moom, bëgg naa rek nga ñëwal ma tuuti ci ab daajam ci Baye Laat Sey Gueye.
Ndax maa mosuma ko jàng, xanaa ma barkeelu ci rek.
Waaw.
Waaw, xanaa ma barkeelu ci rek, waaw.
Waaw, barkeelu ci tuuti rek bu ko defee.
Wala nga xool boo gën a jekku rek ci ñi nga doon àndal.
Waaw, sëñ Mara Seck.
Sëñ Mara, waaw.
Sëñ Mara jekk nga ko.
Jekku naa ko, waaw.
Ah, bismillah.
Hadamara biyabina durri wa ni'ma rabbuna wa minhu zaada xurbana xurbaridan wa karami. Hadamara biyabina durri wa ni'ma rabbuna wa minhu zaada xurbana xurbaridan wa karami. Alubu mina wa sukrahu waliya khada zikrahu wali siwa.
Ndeysaan.
Ya makrahu sakhawasa nal harami. Lillahi abdi bi shukur wa innahu hadi shakur wa sannani ani nakir wa jaliba tini khami. Law saraftum muri wa innahu mu'amiri bila adhan mu'amari wala dawa illa khami. Ila siwa yadara kulasan fandara wa biyuri.
Ndeysaan.
Man khara khayra sawa illa khami. Hada lazi khasayara umri ridan wa khayyara man khalbuhu tayara fillahi moom xil bu sari. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf. Xadama rabbiya bina durri wa ni'ma rabbuna wa minhu saada xurbana. Jërëjëf Sëriñ Taala ci xasida gu am solo googu nga xam ni ngi bopp ci Mafatihul Jinaan.
Macha Allah, yal na Yàlla guddal fan wi bu baax te wéral yaram bi. Daa mel ni dal gaa yëpp dal na la. Mooy da ngay jëkk ba yàgg rek yëg ni daaj yëpp rek daal da nga koy soppi sa daaji bopp. Ndax yëgi naa ci ni am na ci xab yoo xam ne ñëw na ci sëñ Mara Seck. Am na ci loo xam ne ku ko dégg rek day xam ne macha Allah, tubaarkalla. Sëñ Talla, maanaam tey su ma la laajal ni la am njàng lu koy composé, maanaam ay keno, yow sa keno yu njàng yan la?
Ni nga war a def daal boo
Waaw, keno yi, maanaam ni nga, maanaam organisation bi nga xam ne am nga ko ci njàng mi.
Waaye jàng xasaayit moom, man li ma gëm, li nga xam ne moom laa gëm, damaa gëm ni xidma la. Maanaam jaamu Yàlla la. Liggéey di sëñ bi la. Sëñ bi nag lu sellul bokku ca.
Dëgg la.
Kon day mel ni keno yi moom mooy jaamu Yàlla. Loo mën ci jaamu Yàlla di ko def. Loo mën ci lu baax, xeeti ibaada yëpp nga bañ a bàyyi benn. Loo mën ci jàng Alxuraan nga di ko def. Loo mën ci am waxafa xasaayit, loo mën rek. Dool li baax la rek, ndax xasida yi moom lu baax la.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Talla, loolu am na solo, macha Allah. Defe naa wax na nga fi léegi sëñ Mor Kassé. Sëñ Mor Kassé daajam jekk nga ko.
Sëñ Mor Kassé moom laa déparé.
Waaw.
Daaj boobu dama ne ci moom laa ko miine. Waaye fi ne dama am nattu bu ma dal boo xam ni léegi dinaa jël sa dison roy kenn.
Waaw.
Waaye bu ma tàmbalee da nga xam ne kii diw la bëgg a roy.
Waaw.
Waaye dama am, waaw, nga xam ne Waaw kay.
Da nga am sa njàngum boobu.
Doo ca mën a des ci daaj.
Waaw. Dinaa donte dinaa ko mën a jàng sax complètement, waaye boo ko déggee da nga naan kii royul, xanaa moom royul diw.
Waaw.
Fekk moom laa jublu woon roy. Waaye sama kàddu moom, waaw.
Waaw.
Moo dem ba adapté wu ci sama njàngin bopp.
Loolu am na, macha Allah. Kon naa la bàyyi soxna Astou rek.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Njàng mi neex na, am na solo. Di jaajëfal ñi nga xam ne ba tey ñi ngi wéy di ànd ak ñun. Ñu leen di wax ne rek jotaayu xasida nii rek lay demee, maanaam alxames bu nekk ñuy dalal ay jàngkat. Duñ bàyyi kenn nag, dinañ dalal kuréelkat yi incha Allah, rajaskat yi, ñëpp ñoo xam ne dañuy yëngu rek ci mbécc mi, sikarkat yi, macha Allah, ay samfal yooyu yëpp da cee war a am. Bu soobee Yàlla noonu lay demee. Di leen fàttali numéro yi mën ngeen a bokk ci jotaay bi incha Allah. Bu ngeen wootee ci 77 296 39 41 incha Allah ngir mën a participer ci émission bi. Wala ngeen topp ñu ci Facebook wala YouTube Periscope, wala ngeen télécharger application bi. Xam naa damay daal di ñëwaat rek ci question bi nga xam ne Serigne Kosso posé na la ko ci ñi nga xamante ne nii ñoom ngay faral di roy ci njàng mi, ñu ci mel ne ku ci mel ne sëñ Mor Kassé ak ñi nga fi lim. Ndax dangaa wax ne jaar nga ci diw ak diw ak diw. Léegi ma bëggoon a xam lan moo waral maanaam nga jóge ci diw dem ci diw, jaar fële. Waaw, loolu laa bëggoon.
Boobu na xam nga njàng mi ni muy doxee, léegi nga ànd nit ay fan du jàng, te yow bu dee da nga doon doomi xasaayit da ngay bëgg bis rek nga di ci ne. Am na ñoo xam ne maan nañoo ab diir ba mu yàgg ma bàyyi spécial nekk ci leneen, keneen woowaat la nangam nangam, noonu la doon demee rek. Waaye nag ñi ma doon àndal ñëpp ku ci nekk dama seexu ne yow jàmm rek ak cofeel ak jàppeel ngir jëmi sëñ bi. Kon rek sëñ bi laa xool ci yow. Waaye xamoon naa ni man li ma bëgg dinaa ko am, ndax ñoom yoon wi ñu awoon ba am li ñu am, man xam teel maa xam yoon woowu, ndax ci kër googu laa juddoo.
Macha Allah, am na solo lool. Waaye bu ñu delluwaatee ci ginnaaw, waxoon nga ne xasida moom daanaka da nga ci daan gunge sa wayjur wu góor mu koy jàng. Mu mel ni rek dañ la cee nàmpatal. Waaye bëggoon nañoo xam tamit maanaam ci nàmpatal googu noonu, maanaam naka nga ci duggee, ndax dangaa tàmbale woon xëy na di ànd ak comme ni nga ko waxee, xëy na sax foofu nga tàmbalee, waaye ba xam da nga kaa tàmbale woon ci kuréel wala ci nan, ay explication yu gën a leer ci maanaam nan la njàng bi juddoo.
Waaye ci kuréel nag laa njëkk a jaar. Kuréel bu ñu Ahsanul Masaalik ca Touba. Maa ngi ko ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad Koundoul, tam baax lool, ñu bokkoon kuréel bi.
Macha Allah.
Yàlla dogal na comme man jolli laa manoon, moom muy yirim, ñu bokk nag di si kuréel bi. Moom moo doonoon kilifa gi jiite.
Njàng am na jolleeg riim.
Waaye dafa am ñoo xam seen kàddu ci jolli la ñuy gën a xarañ, am ñoo xam ci riim la ñuy gën a kii. Ñu ñaar ñoo seqoon kuréel bi, muy daaj, waaye bu ñu demee ba war a jolli, ñu bari maay jolli. Ñu seq kuréel
bi. Saa ma dégg nit ñu ne mënul njàngum suuf.
Waaw, am na ñoo xam ne Yàlla ci suuf leen may man loo, am ñoo xam kaw lañ man, am ñoo xam dënn lañuy jàng, am ñoo xam ne waaw. Léegi nag kuréel boobu ci laa déparé. Waaye boo ci dund di dund ba mu yàgg, da ngay dem ba doo xam sax loo génn. Waaye dem ba mu yàgg, buñ kuréelee ba noppi, ma barkeelu ci njàngum awo mi, sëñ Abdoulaye Koundoul barkeelu. Noonu lañ doon def ba Yàlla dogal li mu dogal tey.
Macha Allah, kon maanaam ci kuréel nga tàmbalee, mais jaar nga it ci njàngum aw.
Waaw, jàng aw ba nii maa ngi koy def. Ku ma woo di ma jàngaloo. Ça dépend ci façon bi nga bëgg rek, boo bëggee rajas ma defal la, boo bëggee aw tamit am naa sama kuréel ña nga Tuubaa.
Macha Allah. Ndax mën nga ñëw baaxee tuuti ci njàngum aw mi? Sëñ Koso mën na laa aw.
Sëñ Koso damay Damay njort du ko mën.
Moom day aw.
Sëñ Koso Sëñ Koso ay kilifa sax xam naa ne Di ko sonal tamit dina métti.
Du ko mën.
Ah, xasida yi kay la booy jàng mën a aw de.
Day aw de.
Arxisi yaali mina dalali wa bil halali xalid sara xidita ba xulul kitaba واقبل ما تاب يا ذا السيرة يا خير ربي خير مرابي تايم قلبي بعد اجتداء صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء.
Mooy bu naafi. Ah, xam naa soxna su bég na. Macha Allah.
Macha Allah, am na solo lool. Njàng mi neex na, aw mi it neex na lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa sëñ Koso, kon ma bàyyiwaat la rek.
Boobu kay xanaa moom di nga boobu moom après. Boobu moom après dina ma Dina ma neexal, waaw.
Faa mu jéem dara moom.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Talla. Sëñ Talla, daaj bi laaju ko mu doon.
Daaj bi maa ngi ko miin ci Baye Saliou Thiam.
Baye Saliou Thiam. Ca mag ñi la bokkoon.
Waaw, ci mag ñi la, waaw.
Ndeysaan, noonu la ko doon jànge.
Waaw.
Léegi li tàmbalee, defal ma ci lu gàtt rek ci nga xam ne Baye Saliou Thiam nag laa bëgg nga indil ma ko. Bu baax a baax, original.
Mooy nu ma jànge noonu.
Waaw, indilaatal ma ko, dama bëgg nga defal ma ci intégré bu gàtt rek.
Salli wa sallim alal mutammim wa kulli yaasim bil intihaa.
Jërëjëf, ndeysaan. Loolu li ma ci jublu mooy mag mi nga xamante ni Yàlla dogal na muy seetaan télévision Mafatihul Bichri ak fu mën a nekk ci goxi àdduna bi. Bu seetaanee Baye Saliou Thiam boobu, xelam daal di delluwaat ci Baye Saliou Thiam, mu daal di koy ñaanal tawfiixi borom Tuubaa. Macha Allah, yal na ko sunu borom boole defal nun ñëpp. Ndeysaan, sëñ Talla, njàng mi tubaarkàlla neex na lool, am na solo. Te it li ci gën a am solo mooy gis nañ ni sëriñ bi lim ci soxla woon muy kàllaama bu leer gi te muy jolli ca kaw, loolu gis nañ ko. Léeg-léeg nag ma koy wax gars yi may invité fii moom, kun fi invité dama lay wax ni bay war nga féexal ñaari fan. Entraîné. Maanaam yaa xam xasida gu mu doon. Bu dee Tuhfatu Mutadaari'ina baax na. Bu dee Wakaana Haqqan baax na. Waaye daal xasida goo xam ne da ngay tàmbalee ca cat la, bopp ba ba ca cat la.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa innahu lakitaabun azizun. Wa jaa rabbi li xayri man biya ta'allaqu adan yula xil axbiya. Akramahum rabbi bi annahum ma yanjoona min niqami baaxin xamma. Nafaahum dunya wa uxra naafi'u bima bi taatihimul manaafi'u. Najaahumul baaxi minan niiraani dunya wa uxra wa minal xusraani. Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya walliya tilaawa. Wa jaara biya lahum bil intihaa ba'dal mamaati kulla xayrin yustahaa. Likulli man biya ta'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Kullu muridin biya laazu yazhadu wa innahu min alladha mubadu. Taabu تعلق بي يزول بجاه من إليه وجه النزول. أكرم ربي كل من تعلق بي وكل يا بأمن الرخاء بيتعلق الذي ناسلم من جن عصر دون من لم يسلم. علي من له ذو الجلال بعصمتي من دارر الإدلال. زاد الصياطين إلهي ترضى بذكره ولي منى يسردا. يقود للقرآن خودا لم يكن لغيري دهرا وخاد لي بكن. سند صلاة وسلاما وسنا لمن به ذري لغير ينسنا. ما لي سواك يوم فلتكن ليا في كل شيء أبدا يا ربي يا نفسي وآلي وجميع مالي لك وديعة فكم من حالي. واجعل جميع أمري لله ولرسوله وعظم جاهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Talla Niang ci ñaari xasida yu am solo yooyu, muy wa innahu la kitaabun aziz, muy xasida goo xam ni xasida gu doy waar la, di xasida gu yéeme, di xasida goo xam ni Sëriñ Tuubaa wax na ci lu ne nag ci ñi ko yaakaar. Sunu boroom musal na ñi ma yaakaar ci sawaru àdduna ak sawaru àllaaxira. Wax na ceet ni murit yi weesu na ma ak ñoom njariñ, waaye lay jur njariñ laa leen jox. Yaaman bihi taatihimul manaafiu la wax. Seytaane ci xasida gi la wane ni sunu borom dàq na ko ba mu daw ba sori ba kenn dootu ko gis ci mboolem ñi nga xamante ni ñoo ma yaakaar te dëggu. Muy xasida goo xam ni xasida gu yéeme la. Xam naa tiimuma bayit yi noonu ba man koo firi bu baax. Waaye xasida la goo xam ni Sëriñ Moustapha Saliou Mbacké, yàlla na sunu borom guddal fanam bu baax a baax, andil nañu ci am njàngale mu ama ama am solo boo xam ni mënu ko ñu baree bari ñu ko dégg sax ci moom lañ ko jëkk a déggee. Waaye mu indiwaat geneen xasida gu neex te doon xasida gu gàtt, waaye doon xasida goo xam ni li lay wanal ni Serigne Touba xasidaam yi ci la def lépp lépp lépp. Xoola xasida googu, ñetti bayit la, ñetti bayit la, waaye xasida gu ko gën a gàtt gën koo matale. Maa li siwaakal yawma faltakun liyaa fi kulli seen abadan yaa rabbi yaa. Maanaam da ko wan ni ku dul yow moom, yow Yàlla, ku dul yow defaluma dara, man sama lépp ci yow la nekk, ku dul yow defaluma dara. Ni ko nafsi wa ahli wa jamia maali laka wadiatun fa kamilaali. Man sama jëmm ak sama njaboot, te bu ko waxee taalibe yépp ci lañ dugg, ak samay waa kër, laka wadiatun fa kamilaali, dénk naa la ko. Nga xam ne dañoo xam ne xasida googu képp koo xam ne xëy na di ko jàng, daa mel ne da nga ne Yàlla man kat man ak li ma am ak saay waa kër ak saa njaboot ak ñi ma yaakaar ñépp dénk naa la ko. Wajal jamii umuri lillaahi wa li rasuli wasim jaami. Da nga daal di koy wëlbatikuwaat ni ko sama dund gépp na nga ko def mu ñeel Yàlla ak yonente bi salaa salaam, te it na nga màggal sama daraja man mi nga xamante ni maa koy ñaan. Kon xasida la goo xam ni xasida gu gàtt la, waaye xasida gu bari njariñ la. Jërëjëf sëñ Talla, defe naa daaj boobu moom jëru ma la koy laaj, sa daaju bopp la. Macha Allah, yal na Yàlla guddal fan wi te wéral yaram wi. Damay bàyyi rek soxna Astu, incha Allahu taala, moom it mu daal di ñëwaat ak yow ci question yi ba tey.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, sëñ Koso, di jaajëfal ba tey Serigne Talla Niang ci njàng mi am na solo lool, macha Allah. Li ma koy laaj rek mooy ndax ci njàng mi rek ngay yëngu, ndax ci tàmbale bi waxoon nga ne yaa ngi woon ak ay métier, waaye dangaa dem ba ci biir njàng mi daal di lay dab. Ma bëggoon a xam nag ba xam njàng mi bi mu la dabee dangaa yem ci njàng mi kese wala yaa ngi koy boole ak leneen ba tey.
Waa njàng mi bi ma ci doog a tàbbi booloon naa ko ay activités yu bari, waaye damaa dem nag ba njàng mi tënk ma ci lu bari daanaka. Ñu bari daal mënatuma ko, yu surtout yu fes yi. Du tee nag danga am say xalaati bopp Ak say man-mani bopp, ndax àdduna moom suñu borom da ko bind ci yëngoog dal. Waaw, waaye yëngu bu fis daal boo xam ne bu may Bu may fës, bu fës.
Yëngu bu fës maanaam? Métier moo xamante ni.
Maa ngi koy siiwal daal, bëgg ñëpp xam ne mii moom maa ngi koy def. Mooy jàng xasaayit.
Mais am nga yeneen yooy def, waaye njàng mi moom moo ko gën a
Du ñàkk, du ñàkk, ndax liggéey boo ci nekkee ba suñ bi defal la ci ay tawfeex, du ñàkk nga am projet yoo xam ne yaa ngi ko yor, mais du yow yaa ko yor sa bopp, ñeneen ñoo la ko yor, xam nga lu du ñàkk.
Waaw, loolu dëgg.
Waaye li leer daal mooy maa ngi ci njàng mi. Nga xam ne ku ma soxla daal. Li ma siiwal daal, nga xam mooy métier mi ma siiwal, bëgg ñëpp jàpp ci mu gën a jëm ci kanam, mooy jàng xasaayit.
Jërëjëf, macha Allah, leeral yi am na solo. Bëgg naa xam ndax dangay faral di dem ci ay programme.
Waaw, tubaarkalla, macha Allah, ci laa dëkk daanaka.
Fan yu ci mel ne biir réew mi ak bitim réew wala?
Waaw, biir réew mi moo ci ëpp, mel ni ay Kajoor, Touba, Mbacké ak Ndakaaru gi, ay Thiès, région yëpp, tubaarkalla, ñu fi dem.
Ban bés nga njëkk a jàng ci programme?
Programme bi ma njëkk a jàng ci àdduna, nga xam daa fanaan.
Waaw, programme bi nga xam ne bis bii nga njëkk a xam ne yow mii tey jàng nga ab programme, ci lañ la njëkk a woo.
Programme bi ma njëkk a jàng, nga xam ne moom laa njëkk, moom la njëkk a engagé, ca Touba la woon, Asalem. 1996, mooy guddi googu ma la doon wax.
Guddi ga danga kaa fanaanee jàng.
Maa jàng ba ay 5 heures, ndax dañoo jëloon jànkat dem ba ci biir ñoom jafe-jafe ñoo jànkat ba. Woo ma nag.
Woo la.
Waaw.
Bis boobu nan nga ko dundee? Bis bi nga njëkk a jàng.
Def ma dara na, ndax xam nga lu ne ci yow da yomb ba fesal daal. Xas da moom, waaw, macha Allah, daanaka.
Mais ndax jàppoon nga ne réussir na bis boobu?
Waaye réussir woon na, ndax mujjul àgg tax di daanoog nangam nangam. Kéemtaan, waaw.
Macha Allah, am na solo. Ndax yow bés mës ngaa nekk ci baas jàng ba daanu yow?
Loolu moom ci laa dëkk fi nii rek, dal na ma léegi rek. Ndax jàng ba, ndax léegi man romb bayit woo xam ne lu ma ci sentir du ma ko tayati daal.
Macha Allah.
Di jooy jooy xol ak léeg-léeg sax ma jooy jooy yoo xam ne ñëpp dañu teg seen bët.
Ndokk.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Xam naa kon ma delluwaat kàddu gi Sëriñ Koso.
Waaw, jërëjëf soxna Astou, macha Allah, gis nga ko, laaj yi dafa am solo lool, laaj yi dafa xasida daal. Moo tax jataay bi jataayu xasida la tudd. Jataayu xasida la boo xam ni diñ koy waxee rek, mboolem kuy yëngu ci njàngum xasaayit rek, jataay bii na nga xam ne yow yaa ko moom, kenn moomu ko nga des. Képp koo xam ne bëgg nañu dalal ko ceet numéro yi nga xam ne moo nekk ci écran bi, incha Allahu taala, nga xam ne mooy 77 296 39 41. Boo ci wootee rek wala nga woote ci 77 434 51 37, danañ la mën a xool bis boo xam ne ci lañ lay dalal. May fàttali bokk yi nga xam ne ñoo leen seetaan yépp nag.
Di woo sponsor yi.
Waaw, sponsor yet gis ngeen ko, waaw.
Ñor na leen rek.
Rawatina nag man soxna su ñu ma gën a bëgg ñu sponsorisé nu mooy ñiy wecc ko xasida. Waxan naa ko keroog ku yor xasida nii di ko di wër di ko ambulant, ma ne ko yow am nañ sab émission, maanaam ñoom sax xeebuñu leen ci émission bi. Dañoo war a ñëw jàpp ci émission bi, maanaam xam ne ñoom ñoo war a sponsorisé maanaam jataayu xasida yi. Lu jafe la nag, xasida képp ku sa alal lewut mënoo cee def dara. Kon ñu ngi séentu ñëpp, képp koo xam ne bëgg nga am waalantaa ilan, ñu ngi lay séentu ci émission bu am solo bii. Di fàttali ñëpp ni bii di ñëw dañoo fas yéene rendre hommage, maanaam ñaanal Baye Abdou Diouf jànkat. Xam naa loolu moom du ñàkk sax, incha Allahu taala, maanaam sama réalisateur sëñ Mor, loolu maa ngi ko koy ñaan, dina nu may sax ab extrait, incha Allahu taala, lu mu tuut tuut ci Baye Abdou Diouf, ngir ñu xam ne Baye Abdou Diouf mi la ñu war a rendre hommage bii di ñëw. Waaye sëñ Habib Guèye nga xam ne day roy Baye Abdou Diouf, mën a jàng lool, moom la ñuy dalal fii ci plateau bi, incha Allahu taala. Loolu ñu ngi koy yëgal ñëpp. Sëñ Talla, ñu ngi sant bu baax a baax ci njàng mi ni mu amee solo nii. Sëñ Talla, kon yow bokk nga ci ñi xasida di daaneel. Ndax saa su ne damay wax ni boo bëggee nit ñi daanu, yaay jëkk daanu, te xasida moom jombuta daanal kenn, ndax haajat xasaidi qulubu kullu man lahu saadatu wali qaadal aman. Maanaam sama xasida yi day yëngal képp koo xam ne ak texe mi ngi ci yow. Moo tax day yëngal ay xol. Sëñ Talla, boobu question maa koy leb. Naka nga amee relation ak jànkati xasida yi? Ndax man su ma jumut maa ngi la xamee kër Soxna bu Mbaay. Naka nga amee relation ak jànkati xasida yi?
Waaw, loolu nag moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Man maay jànkat bi nga xam ni jànkat yëpp samay xarit lañu. Ku ma ko jàppee tamit jàppe naa ko. Noonu lay dundee. Ndax ñoom ñëpp dama leen jàppale ngir xasida yi. Te mosuma cee gis kenn ku ma wan benn kanam bu dul cofeel rek ak fonkeel. Damay wax ni sax man maay jànkatu jànkat yi. Te loolu yaakaar naa boo gëstoo ci jànkat yi dana gën a leer. Jànkat yëpp laa amanteel. Ñëpp ma jàppale te Sëñ Tuubaa tax. Waxtaankat yi waxtaan ci Sëñ Tuubaa tamit ñëpp ma jàppale te Sëñ Tuubaa tax.
Dëgg la.
Amu ci daal ku ma, waaw. Ku ma ko deful def naa la ko rek. Waaw, ku ma deful sa xarit, man def naa la ngir sama xarit. Ndax dañoo bokk lu ñu bëgg, te gëm naa ni ñun ñëpp lu ñu bëgg mooy ngërëmu sëñ bi, te buñ ko amee ci sëñ bi lañ jëm. Te bëgguma am kenn xaar ma Yàlla fii ñu dem ci kanam sëñ ba may am jafe-jafe.
Dëgg la.
Bëgguma ko, waaw.
Man ñëpp samay xarit lan, te loolu laa gëm, te koo ci waxtaanal tamit loolu lay wax.
Jërëjëf sëñ Talla, macha Allah. Xam naa dégg naa ci lu ma neex, mooy bu nit ñi di damoo xaalisub nangam lañ ma ngéntee, yow nga damoo xaalisub xasida lañ ma ngéntee. Loolu am na solo lool. Yàlla na sëriñ bi defal la tawféex ba li ngay ngénte lépp yow nga jëlee ko ci xasida yi, tey ngénte lu bari, barke borom Tuubaa. Sëñ Talla, ba tey maa ngi lay laaj laaj boo xam ne ku fi jaar rek ma laaj la ko. Laaj bu yomb la nag, waaye laaj bu jafe la. Mooy sëñ Talla, lu la xasida sëñ Tuubaa yi defal?
Ci moo ko wax, ndax xam naa ne man lépp rek moo ko defal.
Waaw, loolu mooy tontu bi.
Fam njëkkee mooy man sama maam mi xasida, sama maam bokkoon na ci ñu xejoon ci sëñ Mudu Xabaan, te xasida tax. Sama wajur wi ma am fi ne boo doon lim li ma xasida defal ak li mu defal sama ñun xasida mënuñu koo fay suñu askan. Sama ñaari maam jàng nañ ci kanam sëñ bi, Seex Ndaak ak Bakar. Sama maam Mut Jeng, sama maam yëpp daanaka ci xasida rek lañ dund. Kon bu ma doon lim li ma defal, te ñoom laa koy tàmbalee, lim leen defal ñoom. Mënoo ko lim sax, doo ko mën lim. Xel xalaatu ko, ndax doo ko mën lim. Boo ko doon lim tamit doo ko mën lim, ndax mënoo ko lim.
Moo ma defal lépp.
Dina ci yow lépp.
Lépp daal mi ngi ci biir lépp.
Waaw, lépp waaw.
Jërëjëf Serigne Talla. Ndax jàngkat yi am na ci koo xam ni jàng yëpp la neex, ñoom ñëpp say xarit lañ, yaay xaritu jàngkat yi, jàngkat yi yaay seenub jàngkat, waaye ndax am na ci koo xam ni mënoo koo dékku? Ndax man daa koo am, soxna su am ko. Ndax yow am na ci jàngkat boo xam ne moom xam nga ni ñëpp say xarit lañ, séq nga ak ñëpp wëlëre, waaye daal moom mënoo koo dékku?
Waaw, loolu nag am naa ci jafe-jafe, ndax man ñu bari sax dañuy wax ne man xaw ma am njàng, ndax man ku jàng rek ma yëg ko.
Alhamdulilah.
Fi ne ñëpp may daaneel, ñëpp may daaneel, te loolu nag mooy dëgg ci man.
Waaw. Jërëjëf sëñ Talla, ndeysaan ñi ngi santaat Yàlla bu baax. Baye Abdou Diouf moom mu nga xam ni moom laay wax léegi, sama réalisateur Serigne Mor Niang, jinnépp réalisateur yi xaside yi, nee na ma jàpp ni na kon damay bàyyi rek ñu ànd ak sëñ Mor dem rési, su ko defee sëñ Xaadim may na tuuti ndox ak café ñu naan, dem seetaani Baye Abdou Diouf incha allahu taala.
حمدا لمنجي دانا وداي ومنزل الدواء والدواء، حمدا لمنزل دانا وداي ومنزل الدواء والدواء، من أمر العباد بدعاء يدفع به عن بلاء، ثم على من أينما ولو يا ربي لا بد وفاز بالخرم محمد النبي من العظيم، أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحبه ما ترجعت والكامل هذا ويني يوم ذو أوجاع وبقي الأرض المجيب وأستكي إليه ما من الضرر خمد لن يضرني متضرر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا ثم بيمن ربنا الجميع. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم، يا بر تقبل ومعنا وتجاوز وأنزلا يا ربنا خير مكان ما نخاف من شر نهم، وأبلنا باب المزايا، وكفنا الأبداد والرزايا، وأبلنا الرزق على تغادي، وكفنا قدل أو خير. يا بر يا لطيف يا مهب يا من له أمر الورى يا سامع. يا بر يا لطيف يا مهاب يا مهاب يا من له أمر الورى يا سامع. يا بر يا لطيف يا مهاب يا من له أمر الورى يا سامع. أنت جبرك ما كان ولا تؤمنا بالابتلاء، وانزل الغفو ما كان ضري، وانزل الخير ما كان سري، وانزل العلم ما كان جاهل، وانزل الجود ما كان البخل، وانزل الخنة ما كان الفخر، وانزل الجود ما كان الكفر، وفي جميع المسلمين أجرا، ثم قهم قوما وسنا أجرا، ونارهم وآفهم وارزقهم ولو تواخذ بقدر ذنبهم، فإنه وإن أسوك يا أحد لقفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تغلبوا على بلاغة يسروا، قلوبهم ليس تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خلا، لكنما تلسس الجوارح أبدأهم لأخبار القباه، ولا تواخذهم بما لا ينفعهم، ولهم أجل الذي لا ينفعهم. يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen télévision Mafatihul Bichri. Waaye jërëjëf Serigne Mor Niang ci vidéo bu am solo boobu nga xam ni Baye Abdou Diouf duñ ko fàtteeti benn yoon. Ñu ngi ko ñaanal sunu borom barkeb xasida Serigne Touba yi fekk foofee mu nekk. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Mor ci publicité bu am solo boobu nga xam ni daal dinay wane kon Bichri TV taxawaay bu mag bi nga xam ne am na ko. Waaye yitteel gi nga xamante ni taalibe Serigne Touba yi yitteel nañ ko ko, nga xam ni defar nañ application bu am solo boo xam ni boo ci abonné rek bépp émission buy am, moo xam jataayu xasida yi la, moo xam Mawlidu Zamaan la, moo xam émission ndékki yi la, moo xam émission yi nga xam ne ñooy am mboolem ci Bichri TV, benn émission du la ci raw boo amee application bi. Ñu ngi sant baax di gërëm. Kon ni ñu ko xamee rek ba tey yéen a ngi ci seen émission bu am solo bi nga xam ne mooy jataayu xasida yi, te alxames ju nekk di mu ci dalal kenn ci jànkati xasida yi, li ko tàmbalee 17h ba 18h30 incha allah. Kon ni ma def rek mooy damay bàyyiwaat Serigne Talla, su ko defee mu indilaat nu njàngum xasida, ndax xam naa gars yi ñu ngi naan nañ ko bàyyi mu jàng. Kon Serigne Talla, ñu bàyyi laat mbokki téléspectateurs yi rek nga indilaat nu xasida incha allahu taala.
Bismillah. Yaa man saalu xayri indi dalal is kunta li bi karamin ya zal jalal. Yaa man saalu xayri indi dalal is kunta li bi karamin ya zal jalal. Yallahu ya xaribu ya mujibu salli ala allazi bihi tujibu. Sayyidina dhil mu'jizati bisalaam fi laali wa sahbi muda'di'a dhalam. Wa kun li ad-dahra wa kun ma'i wa kun li shaykhan fawqa marami bikun. Hamdan liman yaf'alu kullu ma arad biqawli kun fayakunu fil murad. Subhanahu rabban latifan bi kharib mushafira lam yara ulu kharib.
من قد عدانا ووقانا وأبان من أشركوا ولم يتوبوا في العباد. وعصنا برمضان عبا وليلة القدر فنعم ربا. ثم صلاة وسلاما داما على الذي يثبت الأقدام محمد والآل وصحبه النجب من عن قلوبهم جل الله العجب. هذا وإني اليوم ذو اللزار فخري إلى المولى باللجار. يا ربنا إني مسافر قريب وليس لي غيرك هنا خريب، فهب لي الرجوع من ذا السفر إن كان خيرا لي بخير السفر، بلا كابة خلاب وبلا هبي عنين يا كريم وبلا، وكل إنسان تعلق بها فأصلح أموره يا ربي بجاه خير المرسلين يا جميل، وجاه حزبي فمن لهم يميل. الله حي صمد وباقي سبحانه ذو كنف وواقي، ونحن في كنف المنيع من كل شر وذا شنيع، مستمسكين بالقياس أحمدا خيرا لنا من منتهى ومبتدا. من خال في زمن الوباء أمن الله من البلاء. من خال في زمن الوباء أمنه الله من البلاء. جاورت الله بكتابه إلى دخول جنته. جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزحزحت اللعين. أخذت من دنيا زادي للجنان، وانقاد للهوى ولي شفى الجنان. ولاني الأبرار في الأخرايا، وانقاد لي بلا انتهاء خرايا. رافقني إلى الجنان جيم، ولسواي الشخص الرجيم. تزي عن اللعين والفجار، كون بديع العالمين جاري. أكرمني البديع بالكتاب، وشأنني عن جانب العتاب. لم ينخني إلى دخول الجنة غير بذارات العلي ذي المنة. لم ينحني زجر ولا وعيد، وعمري إلى الجنان عيد. أخفى لي سر المشون الله حبا ولا إله إلا الله. هدني الله وإنه البديع، وانخاذ لي له بأنواع البديع. براني خالق من سواه، وخاذني من لا يرى سرواه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي شكنت. تسع عن الأقدار والمفاسد، سلامتي من جالب لفاسد. أكرمني الله بذكره وما لاختاره ولي خاذ الأخوما. بابي الله الكرام الخراء، وببقاء النبي سرا. هبات ذي الجلال والإكرام، لي خلدا مراقب الكرام. إلا يخاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لا أشكو أبدا في كوني جار البديع عجبا للكون. إن الذي من إله عصت غاب عن الكون وفيه فزت. دلني الله على لا بلا تغرر وعمره تقبلا. خابت خلاتي مع شادي مضمني حص بلا كشادي. وخاني الباقي بي شبورا، تجارتي لديه لن تبورا. لم ينخني ما باع عني الله فضلا ولا إله إلا الله. يخوض لي بلا انتهاء ثمني من كان لي ولي صفا زمني. جاورت ربي بلسان العربي بلا نهاية وتاب الغرب. نزع الإسلام عند غربتي لدى الجزائر منير تربتي. نزع لي نور اللسان والكتاب أزمان خدمتي لدى أهل الكتاب. تزيل ما صبت للمشفع أغنى يميني عن أذى ومدفع. هدني الله وزاد اللعين إلى سوى عمري عبس المعين. هدني الله وزاد اللعين إلى سوى عمري عبس المعين. هدني الله وزاد اللعين إلى سوى عمري عبس المعين. الله من كل كريم أكرم من أمون خاذلو تكرم.
أسلم له كلك عن إيماني ولازم الإحسان للرحمن. واجع بشكري بلا كفران تكفى حجابهم مع نيران. الله كامل مكمل سوى والكون كله له ما أحوى. الله موجود بخير موجد فإنه موجد كل موجد. لم يكن ذات الله جل جرما فذانه جرم فأبدى جرما. من سن أنك تعاكي البصرا والجن والملك لن يبصرا. حاك سواك خير من الورى وأنت خير من إلهي صورا. مد إليك الله فضلا سا كما إليك خادما لم يزورا. مدرك عجز الذي تفكرا أعمل يا خير بصير سكرا. دعوت لله علي البصرا والجنان خير هاد بصرا. احفظ لوجهك الكريم كل من حفيظة الأبيات في كل زمن. ليستجيب ربي ووجهي في العلن وسر إبليس لغير بورن. لك فؤادي يا إلهي أتمان وكل من غزد خير كفان. احفظ إلهي ظاهري وما بطن من المفاسد وشف للعتن. هب لي دخولا فيما كذا أمن في الآل والمال مالك الصمن. تبارك وتعالى آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Talla Niang ci njàngu xasida mu am solo moomu. Yaakaar naa ni xasida yi nga doon jàng yëpp, bu ci nekk bu ci defoon commentaire rek dana kéemaane. Sëriñ bi kenn du moom, yàlla na nu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Njàng mi macha Allah am na solo lool. Ndeysaan, xasida googu di jaawartu, di xasida gu yéeme goo xam ni doy na sëkk rek. Ndeysaan, sama kilifa gu tedd ga, sëñ Alaaji Mbàkke, te dégg ko lool, yàlla na fi yàgg lool moom sëñ Alaaji Xaadimul Xadim, te wér ba lépp loo xam ne naalal na ko Sëriñ Tuubaa rek mu àggale ko. Dama cee mas a wax firin wu am solo. Daa mas a wax ne Sëriñ Koso, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma man de gis naa bayit woo xam ni bayit bu yéeme la, mat naa bàyyi xel. Ma ne ko Mbàkke, wu mu? Mu ne ma damaa gis sëriñ bi wax ni wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbau nii fil barri wal bahri saa nafin bila darari. Yàlla dimbali na ma man Sëñ Tuubaa ba géej ak jéeri ñëpp topp ma, ndax damay boroom njariñ lu andut ak lor. Mu ne ma waaye soo demee ci jëwartu, Sëñ Tuubaa nee na raafaxanii ilal jinaani jiimu wali siwaaya zox zihar rajimu. Daa ne ma ah, ñett ñooñu de Yàlla na Sëñ Tuubaa boole. Ma ne ko amin Mbàkke. Mooy kon xasida jëwartu xasida gu yéeme la, ndax bi mu waxee jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, xam nga Sëñ Tuubaa moom jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, Sëñ Tuubaa da ko daan wax del wax anta jaar yi yaa jaar yi, del wax sama dëkkaale. Mu daal di wax ni jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, maanaam dëkkaale naag sama borom bi nga xamante ni mooy borom alquran, waaye mooy ki nga xamante ni moo tàqale dëgg ak neen, waaye mooy aji dimbalee ji. Nga xam ni xasida ak jaawartu doy na sëkk rek, ku ko mokkal dem àjjana, kuñ ko robaale nga dem àjjana. Loolu di lu neex. Nga tegaat ci geneen xasida gu gàtt gu am solo, te mooy gi nga mujjee, mooy ihfas li wajhil karimi kulli man hafizatil abyaati fi kulli zaman. Xasida googu day sëñ Alaaji Mbàkke nee na moom waxal boppam ni ma ku ko mokkal dugg nga ci biir kaaraange gi Yàlla gi. Ku ko mokkal sunu borom subhaanahu wa taala moo lay wattul boppam. Te boo xoolee yaxub kaw bi sax loolu lay firi, ihfas li wajhikal karimi kulli man hafizatil abyaati fi kulli zaman. Moo tax ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ndokkeel. Mel na ne sëñ Taala, ndax man nga wolofal?
Wolofal waa, xam na man waaw.
Waaw, soxna su teema laa bàyyi ak moom, su fekkee am na question boo koy laajaat, mu door a ñëw ci wolofal bi incha Allah.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, mbokk téléspectateurs yi, di sant sëñ Koso ak ki nga xam ne moom mooy sëñ Talla Niang. Waaye xam naa man li ma ko bëgg a laaj rek mooy ginnaaw ba nga dalee jàng ba tey, ba nga sóoboo ci jàng, lan nga ci dund loo xamante ne nii saa boo ko xalaatee rek sa xel, sa maanaam sa xol sedd, lan moo la ci gën a marqué maanaam?
La moom gën a marqué mooy métier yëpp nekk fi, ma mënoon doon lu ne, mënoon doon xeet yi fi nekk yëpp yi nga xam yëpp te nit ñi di ko def, mënoon doon boobu bu ne ma mën ko cee doon. Sëñ bi xool ma rek boole ma ci ñu yëkkati xasida yi. Loolu moom leneen la.
Macha Allah, am na solo. Kon ma bàyyi ko mu daal.
Te dégg naa Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu daana wax naan ñu koy jàng fii, ñu koy jàng ba léegi.
Macha Allah. Jërëjëf, am na solo lool. Comme ni ko sëñ Koso waxee rek, ndax da ngay faral di yëngu ci wolofal nga ne waaw. Mën nga ñu cee baaxe ci téléspectateur yi.
Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Jàmbaar ja donnu Badara, Aliyun Jombe ay dara, Ahmadu Ndumbe bay ara, weeru Badar wa suuxena. Jàmbaar ja donnu Badara, Aliyun Jombe ay dara, Ahmadu Ndumbe bay ara, weeru Badar wa suuxena. Mbokkum Sëriñ Tuubaam cosaan ci wàllu ma fa Poroxaan, moom piir la ndey ja dub sayaan ci Mbàkke Balla xejjina. Mama sawaalo yi ndey maam Jaara tañoo di mbokki maam Ndumbe mi jur Amadu Daam Mbàkke bu soobe yàgg na. Ñoo bokki ndey ta bokki baay ci wàllu maam fa Poroxaan. Seex Moodu jël mbokku ga jaay jënde ngërëm la wàcc na. Jaaraama Seex Ahmadu, yaa soppu Bamba Ahmadu, nam soppi woon yonen Xaamido, cofeel gu wér ga yàgg na. Sëñ Mandumbe Xabaan yaa yor nga muk Babakara, boole ca dëgg ak Omara, booleeg njàmbaaru ay dara, safit wu rëy walandina. Sëñ Mandumbe Xabaan topp na Seex Bamba 50 at ak lu mat juróom, amul ci waa Mbàkke morom, ngir mus la geesu àdduna. Bay na Pataar, bay na Mbayaar, bay Mbàkke baari ay sabaat, bay na jimaaro ki wanaar, wallaay loola yàgg na. Bay daaru, bay Mbàkke Kajoor, bay na ci xur, bay na ci joor. Si Mandumbe Xabaan seexal na Seexi Balla Joor, bareewi zaazal makk na. Dunda nga reewi Sénégal, jàlle nga ñëpp yaa di gaal, dugubi suuna yaa ko yaal, loo ma sa walli nangu na, moo suuna te nga jooyle ma, mbaa gerte yow nga jooyle ma, moo feele te nga feelu ma, nde yow sa xur wi sappi na. Moo yaa kanam te yaa gannaaw, te ñàkk jam-jamu gannaaw, ngir mus la def defin wu ñaaw, woo xam ni def ko jombe na. Si Mandumbe Xabaan jaay na sëriñ bi ak rawam, te mus la juyoo ndigalam, ba xëy na jeexal ak dundam, Mbàkke gëmam nga yàgg na. Jaay na sëriñ bi ak rawam, te mus la juyoo ndigalam, ba xëy na jeexal ak dundam, Mbàkke gëmam nga yàgg na. Saqi fukk ak saqi juróom lay bojji jébbal sun borom, daa Mbàkke kenn du sa morom, yaa tee ba xiif tas àdduna. Moo yaa kanam te yaa gannaaw, te ñàkk jam-jamu gannaaw, ngir mus la def defin wu ñaaw, woo xam ni def ko jombe na. Billaay moo ma njëkk a may téeméer te jëndewu koy way, te dub liggéey bam di ma fay, sax kum njëriñ ma fëgg naa. Sëñ Mandumbe Xabaan billaay moo ma njëkk a may téeméer te jëndewu ko way, te dub liggéey bam di ma fay, sax kum njëriñ ma fëgg naa. Sëriñ bi daa di koy yabal, tanaa ko bul juyoo ndigal, sëriñ Mamar Jaaraay jubal, sa mbir ta mbir ya sotti na. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa.
Walhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf sëñ Talla ci wolofalu sëriñ Moodu Seex Mandumbe Xabaan. Seex Mandumbe Xabaan borom Dendey. Ndeysaan, macha Allah, maa ngi ci siyaar baax sëriñ Xaadim Mbàkke, sama sëriñ bu tedd boobee nekk nga xam ne ñoo bokk kër, macha Allah, bokk ci ay sëtam.
Waaye maa ngi ciy siyaare waale ndeysaan sama xarit, sama soppe Serigne Ibrahima Gueye xasida, ndax ci kër googu lay siyaar. Du ma fàtte Serigne Abdoulahad Touré, Serigne Maam Góor Diouf fàttewuma ko, Serigne Ilimane Touré, Serigne Abdoulahad Koundoul sa xarit fàttewuma leen, waaye sama Serigne Moustapha Ñing, ñoom ñëpp ndeysaan maa ngi leen di nuyu baax, sëñ Mourtala Kan, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Serigne Mamoun ndeysaan maa ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ziar baax Serigne Aline Diop Muxaddamatul Xidma ak Serigne Yirim Aw ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy yëngu ci xasida yi, rawatina ahlu xasida. Xam ngeen ni maa ngi koy fàttali bokki téléspectateurs yi, liggéey bu tedd bi nga xam ni moom la Serigne Mountakha Mbacké Bassirou sant mboolem murit yëpp. Xam ngeen ni ginnaaw ba mu ko santaanee rek, Serigne Amsatou Mbacké ci ndigalul Serigne bi nga xam ne mooy jëwriñu mboolem ahlu xasida yëpp, ci la daal di sant mboolem ko bokk ci ahlu xasida ñu fas yéene addi jooju kenn bañ ñu cee man. Waa ahlu xasida taxaw ci taxawaay bu am solo ci njiital Serigne Amsatou Mbacké, waaye mu di ko jiiteloo ki nga xam ne mooy Serigne Aline Diop ak Serigne Mamar Diop ak ki nga xam ne mooy Serigne Yirim Aw, ñu nekk ci coordination yi. Loolu ñu ngi ciy séentu ñëpp. Bu dee ci Ndakaaru, képp koo xam ne soxla na ci, bu gisee Serigne Yirim rek mën naa fexe ba jokkook moom incha allahu taala, wala Serigne Mokhtar Seck jëwriñ Nourou Darayni. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm sëñ Talla, jërëjëf sëñ Talla. Wolofalu sëñ Mandumbe bi de tarkal ni nga ko jànge, waaye ndax am na yeneen wolofal yoo kii?
Yoo mokkal.
Mokkal gi de xam naa soxna Faat dala, soxna kii dala ko fàttee laaj, soxna Asu, waaye comme moom Abdoulaye Koundoul sa copain la, xam naa dina la ko laaj, dina la laaj mokkal gi.
Mokkal gi waaw, loolu bëgg a laaj.
Bisimilah.
Garaawul, bàyyi ma leb ko rek kon.
Ah waaye wala fa dafa ba daanaka yu ci ëpp ci njàng aw laa ko ëpp lu ma koy jàng.
Wolofal yi.
Waaw, yu ci ëpp, waaw. Bii nag dama ko defoon kaset, jàngoon ko. Yàgg na nag, jamono Sëñ Saliou, 2007, 2006 daal.
Foofu laa bëggoon a ñëw sax. Kon da ngay faral di génne ay kaset?
Waaw, def naa juróomi kaset. Waaw.
Macha Allah. Maanaam kaset bi day am ay wolofal, am ay xasida.
Waaw, am na ci boo xam ne Masal Xabiir la àndoon naa wolofal Sëñ Fàllu. Am ci boo xam ni wolofal Sëñ Fàllu kese la bàkk bi. Am ci boo xam ni jës bu xulóob laa ci jàngoon, njàngum benn benn. Waaw, def naa juróom daal.
Macha Allah, am na solo. Lan moo waral diggante wi nga tàmbalee jàng ak léegi nga génn fi lu toll ne juróomi kaset, mu mel ne loolu du ay caaxaan? Loolu ndax mën nga ñu ci indil ay leeral?
Waaw, man na kaset dama ko doon yëg rek, dama doon am yéene daal, ndax dund daal saxul. Te ma gis mag ñi fi nekkoon, kenn ku ci nekk liñ lay li tax ñu lay bàyyi xel ba tey mooy sam njàng mu fi nekk, mu ñu diglu seen suñu xel dem ci yow, ñu lay ñaanal. Te xawma tey la, xawma suba la. Ma am yéene rek, boo demoon ba jóge fi tamit am loo fi bàyyi loo xam ne dañ ko diglu, xam ne lii maa ko defoon. Loolu laa jublu woon, waaye doon sax lu ma jur, ndax yu ci bari dama ko maye woon. Maa doon jël sama xaalis fay def ko ba noppi di ko maye. Am yoo xam dama ko jaay nag, waaw, waaye ku ma jaay jënd oto bi ma may la bu dee bëgg nga.
Macha Allah. Mais yaa ngi xalaataat génnewaat yeneen?
Fi ne ñu tembe rek maa ngi ci, waaw.
Yal na ko Yàlla mottali. Waaw, bëggoon naa tamit nga daal di lay joxe, maanaam par exemple ñi nga xam ne yéen a bokkandoo di liggéeyandoo ci li nga xam ne moom mooy njàng mi, ndax gis nañ ne ndaw ñi, génération bi ñu mel ne yow rek, dëgmal nañ ko loolu. Wax dëgg Yàlla, bu njëkk da nga daan gis ne mag ñi ñoo ci gënoon a sóobu, waaye léegi ndaw ñi dëgmal nañ ko. Ana ban maanaam ndénkaan nga mën a jox ndaw ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu njàng mi?
Waaw, xasida yi moom, xam naa ni sax digle moom, déglu ndigal moo gën, mooy gën a war ci man ci digle, waaye xanaa arab yoo xam naa addiinu nasiha laa birante rek. Mu mel ni daal xasida moom xam naa ne xidma la, du lu ñuy puukare woo, du lu ñuy jàng tamit di ci def leen lu warul. Te loolu sax xam naa ne amul, ndax ñi ma xam ñëpp ñuy jàng xasaayit, ni ma ko jàppee rek lañ ko jàppee, wala ñu ëpp ma sax pas-pas, ëpp ma yéene, ëpp ma bëgg-bëgg ci nu mu gën a baaxee, nu mu gën a sell. Ginnaaw sëñ bi moom, sama doom yi laa waxoon, sama jumaa ji, sama xasida yi. Te fi ne li ñu mën a teg loxo mooy xasida yi, ndax lu ne mën nañ la ko wax ni rek ci sëñ bi la bawoo, te du wér, waaye xasida yi moom ci sëñ bi la bawoo, ku la ko wax wér na.
Dëgg la de.
Wér na ceeng loo teg loxo la daal. Xam naa ne xidma la daal, jaamu Yàlla la. Ku ne sa pas-pas rek ci la sëñ bi di fekk.
Macha Allah.
Dimbalee la ci noonu. Day mel nag jàng xasaayid moom mënut a ñàkk ci moom. Saa bu sëppee tànkam ci suuf rek jàng wax fa alxuraanam lu mu man. Mën ne 20 si baax na, 15 baax na, waaye mënut a ñàkk ci jàngul xasaayid. Mënut a ñàkk tamit ci jàngul xasaayid moom wax fa xasaayid di ko jàng. Far force la tamit ci jàngul xasaayid daa war di julli julli juróom. Far force la ci jàngul xasaayid xeeti xabaar yëpp waru ci bàyyi dara. Far force la tamit ci jàngul xasaayid waruñu koo gis ci dara lu ñuy xeeb wala lu ñu naan lii du noonu, ndax ku ñu liggéeyal sëriñ bi ñu lay xool di gis sëñ bi ci yow moo gën a dal xel ñu lay xool di gis ci yow safaan. Loolu daal xam naa ni laabire la.
Waaye askan lewu ma ko kenn, dama ko wax rek ngir li ma ko laaj.
Dëgg la.
Nga xam naa diglu ndigal moo gën a war ci man daal ci digle. Waaye loolu daal gëm naa ne moom gëm naa Mënut a ñàkk la moom, mënut a ñàkk ci jàngkat xasaayid, ndax ku deful noonu nee na noo def nu bokkut ak noonu tamit mën ngaa juyoo mbégum sëñ bi, te mbégum sëñ bi moo gën lépp.
Mënul ñàkk daal. Macha Allah, am na solo, am na solo loolu. Ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal ba tey ñi ñuy teewlu, di leen fàttali rek ñeen a ngi ànd ak ñun ci jotaayu xasida ñu koy amal alxames bu nekk, di ci dalal ay jàngkat. Waaye xam naa ne li ma lay laajaan mooy ndax njàng mi yenn saa yi di ngeen ci jànkonte ci milieu bi ay jafe-jafe?
Waaw, loolu du ci ñàkk. Métier moo gis am na loolu, rawatina métier moo xam ne boo ci nekkee am ngërëmu sëñ bi. Tuwasilu aqlaami ila laahi abidan bila xalwatin wala abxaar kama xanaa. Kon loolu mënut a yomb, boo ci nekkee faaw nga jànkuwanteeg ay kii.
Ay jafe-jafe.
Waaye olof yi damay dégg ñu wax naan ku bëgg akara mekkaane.
Macha Allah.
Rawatina nag ngërëmul Yàlla ni mu jafee, te ku jàng xas danga am loolu, hudan wa nuuran wa ridan wa baraka fajatani fi ma di faxri mudirka wax bi ko mu yàqal sangaratan wa baraka wa fi fii daarin. Yooyu yëpp ni mu jafee, luy tax nga mën ko am rek faaw nga jànkuwante ci ay coono, mënut a ñàkk daal.
Dëgg la.
Kon nag loolu moom.
Bu ma la déggee daal, métier yëpp comme métier yëpp ni mu amee ay jafe-jafe.
Waaw, ni la njàng mi amee loolu.
Métier Njàng mi it am na ko.
Te bii na daa gën bii jafe-jafe.
Waaye daa mel ne yéen du ngeen ko yëg ndeysaan, ndax bëgg.
Ndax la ngay séntu te gëm ni dina la boo bàyyiwul rek dina la ci fekk si. Loolu tax loo ci dajale mën koo mën.
Dëgg la.
Na baxtukum ala kat bi li xaba ala dir moo bada dafa ne sëñ wax na ko. Maa ngi di yee ni bu leen maa ngi di yee ni bu leen gis sama xéwal ba ngeen jàpp ni rek damaa xëy am ko. Daj naa la mbur ma dajoon ci taal ba doo ko am limaam.
Macha Allah.
Kon sëñ bi dara am ndax lépp tijaara la, daa nuru suñu borom ci ay jikko yu bari.
Dëgg la.
Kon mbirum sëñ bi daal mënoo ko am ci lu dul ay coono.
Dëgg la.
Rawatina suñu borom dégg nga li mu wax bi dama bind doomu aadama ci yëngu daal ci ay coono. Kon mënut a ñàkk ci liggéey bi nga am ci coono, rawatina liggéey boo xam boo ko jàppee te bàyyi woo ko di nga am ngërëmul Yàlla, te loolu leer na. Te yi ngay dégg yëpp ci xasida yi mosoo ko dégg ci benn mbir. Ku fi bàyyi ko njokko mbalaan yéen bi la ko jox ci xasida nga ko dégg. Kon loolu mënut a ñàkk ay coono. Yaa ngi ci jànkonte yu ne, waaye doo ko mën a wax ndax bëggee tax.
Ndeysaan.
Bëgg gi mooy muur coono yëpp. Man li ma dund ci xasaayid bi ma ko waxoon.
Ci ay coono.
Émission Émission sax mën naa jeex.
Ci ay coono.
Ci ay yu metti ak yoo xam ni du neex.
Yu metti yooyu noonu, lan moo leen koy teg daal?
Mooy li ma la wax, liggéey boo gis day am Yàlla. Damay dégg benn mag muy wax ni su borom boo ko ñaanee li nga gën a bëgg dala la ko jox, waaye day xool li gën a soof mu boole ko ci. Léegi nag boo bëggee, bu fekkee li la soof neexu la, kon da ngay ñàkkaale de, da ngay boole téyendoo ko.
Dëgg la, macha Allah, am na solo, am na solo loolu. Yàlla na suñu borom daal di jàppandi lépp rek ci barke Taysirul Asir, macha Allah rabbi. Waaye sa biir wax ne nga xase yi di kase di nga xam mës a génne, maanaam am na ci boo xam ne xëy na Madal Xabiru, Madal Xabiru moom jàng nga ko ci. Xam naa ne xasida bu xaw a gàtt la, guddul. Xam naa rek ma bàyyi la nga baaxee ko ak.
Boobu awala woon, njàng awala woon, njàng awala woon.
Njàngum aw la woon.
Waaw.
Ah, suñ ko soo ngi fi de wala.
Kun naa jàng jëf.
Kay dama
Kon naa ko delloowaat kàddu gi rek. Booy tàggatoo kon nga yëkkati.
Waaw.
Sëñ ko so naa la bàyyiwaat ak sëñ Talla.
Jërëjëf soxna Astou, xam naa soxna Astou dama bëgg awloo waaye tubaarkàlla. Jërëjëf soxna Astou, macha Allah, ñu ngi ñuy wax sax ni li ñu cërale woon ci waxtu la ci des bëriwul. Waaye damay bañ dafa am sama benn aaw bu ragal wujju te damay bañ mu mere ko. Te comme tudd na wolofalub sëñ Fallu, dama bëgg mu may ko ko rek, muy soxna Xadi May. May bu tuuti nag nga koy may rek. Bu ko defee nga indil nu wolofalub sëñ Fallu, incha Allah.
Bu may jàng wala sëñ Fallu laa njëkk jàng wala jës bi?
Waaw, jàngal wolofalub sëñ Fallu, waaw.
Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke mooy falfale tey jii ku ko neex mu fal la ngay fale. Kii mooy saayibul kumala awal fadailu maalam yam wi yaadun. Sëñ Fallu ku dem ca moom xam ne kii mooy saayibul fudala. Sëñ Fallu moom raw na mbooleem ñi fi yaaram ci wàllu gune. Soo daan ak bii daan foore na yi laajte nara. Sëñ Fallu maamam sërif la, bun sërifun sërifun bun sërifun sërifun tuuma jublu la. Bis ba yonent bayri ñaan sëñ Fallu ci la feeñe samaaw. Jibrilu andi alquran siyaare Ahmadul Mbakkiyu. Sëñ Fallu yàgg nga bégal muriidi Ahmadul Xadim. Ku lay di nga dala xamul bu la xamoon dalay bégal. Sëñ Fallu yàgg nga jëfal muriidi Ahmadul Xadim. Barke borom Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Talla, macha Allah. Xam naa loolu dama koy neexale soxna Xadi Mbay rek, ndax daa bokk ci soppay Sëriñ Fallu yi ak sëriñam Serigne Mbaye ak mboolem waa kër gi Sama jarbaat boobu.
Sama xarit, sama xarit. Ndeysaan.
Serigne Talla, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndeysaan, gis nga sëñ Fallou bi mu Xam nga sama réalisateur bi dafa Waane.
Sama dal Fadal. Moom kenn du moom. Moom kenn du moom.
Waaw, sëñ Ma Demba, maa ngi ko koy Ziare bu baax a baax sëñ Fallou Ka, sama ambulant boobu, maa ngi koy ziare moom it bu baax a baax a baax.
Sëñ Fallou kenn du moom.
Waaye émission bi nag, xam ngeen ni daa bokk ci émission yi nga xamante ni sunu jëwrin, sunu PDG sëñ Madiama Mbaye, saa su nekk émission bi da koy safoo. Ñu ngi ko koy may bu baax, moo ko Cheikh Moustapha ñoom ak soxna Bilo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo lay topp. Gis nga sa xarit bu yaa ngi ni sëñ Abdoulaye Di ziar bu baax nag sunu DC Serigne Sira, waaye directeur de la télé sëñ Cheikh Guèye, El Hadj Cheikh, ñu ngi koy ziar.
Ku baax te mën a jàng.
Di ziar Serigne Mor, sëñ Malick, fàttewuma ko, sama xarit bi Fatou Cissé, tuuti laa ko ziar moo soxna Kouraaf yi, ndax dañ ñoo war a na Waaw, dañ ñoo war a na, xam nga ñoom dañ ñoo war a na sponsorisé tey ak café moo Kouraaf yi te indiwuñ ko, moo tax toq ziar lañ leen ziar.
Mi ngi ñuy topp, macha Allah.
Toq ziar.
Su ko defee ñu ngi ziar Serigne Demba moom bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy xëy si ci kër gi rek. Xam nga Bichri moom, Bichri xam nga ne mooy mbég.
Bichri, waaw, ma fàttali Bichri caabi mbég, caabi mbég.
Waaw. Maanaam daa bëgg nga wax ma maanaam ban gis-gis nga am ci télévision Mafatihul Bichri ak looy dénk bokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan Mafatihul Bichri.
Waaw, bi ma ci njëkk a gis mooy dama cee bëgg, dama ko gisee, dama ko xam rek bëgg ci. Maa ngi leen njëkk a gisee ci ngan gu sëñ am sa Mbàkke mu sëñ Changé bu doon gane si sama réew Cheikh Abdoul Ahad Koundoul mu baax moom léegi. Fa laa leen njëkk a gisee. Waaye ma gis ñi ci nekk ñëpp murite, bëgg lu baax, te caabi mbég moom ku ci amul cofeel rek kon xamoo li muy firi. Rawatina nag mu méngoo ko xas ko nga xam ne moom mooy moom wax nañ ni moom méngoo ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke.
Yaa Fadal kon yow mokkal nga ko.
Waa fa yaa Fadal fadaloo xalaaxu yaan bi faaraxal im laaxu, maa ngi ko bëgg a mokkal.
Waaw, kon teeng nu ci defal tuuti, maanaam teeylu ko nag, jàng ko njàng mu neex.
Yaa faadilan fadalawul xalaaxu, yaa man bi faaraxani imlaaxu. Yaa faadilan fadalawul xalaaxu, yaa man bi faaraxani imlaaxu. Wajaatuka alyawma wali razaaxu, kaana bima tanmu bil arzaax. Mawta anni ma bin nifaaxu, anni ma wajani nafaaxu. Ardatani ma zaana wal wifaaxu, biman bi sanaarati lafaaxu. Jaarida wal fawzu wal ixtaaxu, bika bima bika qtalat xitaaxu. Bika xtawayna ma law nastaaxu. Sala alayka akramul xalaaxu.
Sala alayka akramul xalaaq. Loolu mooy yow ma rajabin la ko sëñ Tuubaa tënkee, ndeysaan. Oh, tubaarkàlla, muy xasida goo xam ni oh.
Am na bay du ci doy waar boo xam ne moom moo frappé lool. Wa jaxala jami sayyiaati xasanaat.
Wajal bi xaqaay di mustahsanaat.
Waaw, boobu bay xam Waaw, doy na waar lool.
mooy baatinu xasida gi. Boobu Sëriñ Tuubaa da cee wax ni maanaam kiy jàng xasida ak Mafatihul Bichri te Yàlla dogal mu ñëw rek sóobu ci Bichri, ñaawteef yi mu jotoon a def ci àddina, bu ko lakk, na nga ko soppi ay yiw. Bu ci yam de, boo ci noppee na nga def pas-pasam muy pas-pas bu rafet, mooy bu ci jógee bu mu mënate ay cëram na làgg ci jaamu Yàlla ba bu mënatee def ak mooy. Wajal jami sayyiaati hasanaat wajal bi xaqaidi mustahsanaat. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ni day am dara, loolu soobatu ko, mu dem lakk ko. Déedéet, da ko ne bul lakk bàkkaar ya, bu ko sànni bàkkaar ya nam tolal, soppil ko ko ay yiw. Wajal jami sayyiaati hasanaat wajal bi xaqaidi mustahsanaat. Xasida la goo xam ni ci xasida sëñ Tuubaa yu yéeme yi la bokk. Waaw, xasida la goo xam ne boo demee ci biir sëñ baa ngi naan waxtar liyal ahsana fii kulli layat wajal xayaatee bii xayri ayat. Lu ma dugg la ca gën, la ca gën a rafet, la ca gën a baax, tànnal ma ko, te sama dund na nga koy def muy no stress. Maanaam xasida gi, oh, xasida gu kéemaanu suñu borom.
Boo ko jàngee Ko jox loxo ñu jéggal ko.
mooy Mafatihul Bichri. Waaw, mi ngoog.
Loolu rek.
Koo jox loxo nu jéggal ko, koo jox loxo nu jéggal ko. Mafatihul Bichri moom kéemaanu suñu borom la, noonu la ko Yàlla bindee. Ñu ngi santaat bu baax a baax a baax, di gërëm. Xam naa dafa mel ne li ñu cërale ci waxtu bëri, li ci desati daa mel ne jeex na tàkk. Damay bàyyi soxna Astou, su ko defee ni ñu baaxoo def ci jataay bi mooy dama lay jox yow nga jox kàddu cant ak ngërëm tàggoo, ma jox soxna Astou mu def kàddu cant ak ngërëm tàggoo, man ma def kàddu cant ak ngërëm tàggoo, yow nga jàng génn xasida ñu ñaane ko.
Jërëjëf. Kon sëñ Koso, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Amoon nañu mbégte mu yaatu rek ànd ak yéen jotaay bi ak dalal ki nga xam ne moom mooy Serigne Talla Niang. Njàng mi am na solo lool. Xanaa ñu koy ñaanal suñu borom rek gën koo dolli kattan ak mën-mën. Di sant ñi ñu doon topp ñëpp, di leen jéggalu rek bu dee ay rëq-rëq jub na fi, ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax. Xam naa rek ci noonu kon lañ leen di joxe dig daje beneen alxames incha allah ci beneen jotaayu xasida. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal yow it soxna Astou, macha allah, ci noonu nga xam ne noonu la ñuy àndee émission bi te mu am solo lool, macha allah. Bokk yëpp ñu ngi koy rafetlu, léeg-léeg nit ñi di ñu woo ci gox yu ne di rafetlu noonu nga xam ne noonu la ñuy àndee émission bi ci xam-xam bu am solo bi ak yar bi waaye ak murite gi. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex. Ñuy fàttali ñëpp ni jataay bi ahlu xasida ñoom ñoo ko moom. Kon képp koo xam ne jànkatu xasida rek su wootee incha allahu taala danañ fexe ba mu agsi fii ñu dalal ko, waaye sikarkat yet ni ki noonu incha allahu taala. Kon sëñ Talla, dama lay bàyyi nga indi sa kàddu yi cant ak ngërëm ak tàggoo, su ko defee incha allahu taala ñu daal di mën a nag nga jàng ak xasida ñu yëkkatee ko jataay bi.
Waaw, sant nañ bu baax. Ndax bu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Seexul Xadiim suñu yaakaar tey ak ëllëg. Sant suñu wasila sëriñ Sam Mbàkke mu sëñ Maam Mor Dende. Ñu ngi sant suñu ñaari waajur sëriñ Góora Ñang ak soxna Kiné Gueye, di ñaan suñu borom yàgg seen taxawaay ba yéen yëpp àgg. Di sant bu baax sëñ Koso, yow moom maa la gis rek bëgg la sama bopp ngir sa murite ak sa bëgg lu baax ak sa no stress boobu rek ngay dund. Xam naa ne bis moom feeñ na ci yow, ku la xam rek xam ne yow amu benn jafe-jafe lu bëgg sëñ Tuubaa ak di béggee di bégg. Yal na Yàlla saxal la fi.
Jërëjëf sëñ Talla, macha allah.
Di ziar soxna Asu bu baax.
Soxna Asu, waaw. Jërëjëf sëñ Talla, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa li nga fi jàng lépp it nag dañ koy may soxna yi rek.
Waaw.
May nañ leen ko.
Waaw.
Su ko defee sëñ Talla may na leen ko bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Soxna Xadi Mbay maa la koy mayal bala laa mere. Mooy may naa ko mook sëñ Mbay. Mbokk yi, kon lii moo doonoon seen jataayu xasida tey jii nga xamante ni mooy 31 ci weeru janvier atum 2019. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Serigne Touba defal leen tawfiq te defal na ko. Di leen fàttali ne alxames jii di ñëw ci kàttanu Yàlla, su fekkee amul dara ay tënk-tënk, ñu ngi fas yéenee dalal Serigne Habib Gueye Xasaayit, war cee rendre hommage ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Diouf jàngkat te mu bàyyi koo fi woon bu yeggul. Kon mbokk yi, incha allahu taala ñuy fàttaleet bis yi nga xamante ni bisi xasida la ne sunu kanam, bokk na ci bisum ngaay incha allahu taala 9 la Serigne Khadim Thiam fas yéene koo taxawu. Loolu ñu ngi ciy séentu mboolem mbokk yépp, di leen ñaanal sunu borom defal na tawfiix ba na àgg ci ak jàmm, ndax bis boobu ni ko Serigne Amsatou Mbàkke di waxee rek, bisu ahlu xasida yépp la. Kon ñun ñëpp noo ko war a waaj te fas yéeneen ci ànd ak télévision ma Fatul Bichri incha allahu taala. Kon sëñ Talla, ma bàyyi rek nga jàng xasida goo xam ni moom la ñuy ñaane jataay bi.
Dama ko yëkkati wala dama koy durus? Dama ko yëkkati wala dama ko durus?
Waaw, yëkkati ko, waaw.
Ajabani xayru baaxin fi xataaba kulli wala xabima li xaada xtaaba liwaadi baaxin maal xasdal mabii lana فارقت وولج ولم ما خاب بعت الذي ليس ينحني ولي بدالي ولي يخلد من كبس خاب إلى سوى العيدا تنو بما معهم وبشف في لاهده الباب قلوب من لم يحبني على وجل ولا يلاخونا ما راموا ولا الباب ينخاد لي كلما راموا الكرام مونا والله را خابي ما لخاد أختاب. Barke Borom Tuuba.